Boo xamee ni malheureusement civil la woon ci diggante ñaari doomu réewum Sénégal, boo xamee ni dafa am ay relents politiques, parce que wut nañ ci ay prétexte, dafa am complicité, dafa am ñu may jéem a dugal dëgg sërëx, dafa am yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye loolee yëpp, juge bi xool ko, xamul lu muy xool, li ñuy woowee les faits. Yow Yacine, da nga maa tuumaal man, tu es une Sénégalaise, je suis un Sénégalais, ma dëkk ci réew mi, nga dëkk ci réew mi, ñu xam ne yow amoo beneen nationalité, sa nationalité mooy nationalité réewum Sénégal, ma am nationalité réewum Sénégal. Soo ma tuumaalee, bu ñu jógee police ba gendarmerie, xam nga police ak gendarmerie lu ñuy mën, bu ñu xoolee ne ni ah, tuuma yi nga ma teg de, ñoom seen xel tey na ci, mën na am ni dëgg la, ñu ne procureur diw déglu nañu ko ak diw. Ba ñu ko dégloo ñoom ñaar, bañ leen dégloo ñoom ñaar, liñ ñu wax daal, procureur jébalaat nañ la mbir yi ndax yaa ñu ko santoon. Ma jël mbir yi nag yóbbu ko ca fa mu ko war a yóbbu, mooy fan mbaxane doone benn. Mais ce qui est sûr, c'est que il n'a pas le choix. Selon le code de procédure pénale, il faut impérativement et surtout il sera obligé d'aller répondre à cette convocation pour son procès.
Mi ngoog, ma samp laaj rek ba xam ndax nit bindeef mën na récuser li nga xamante ni moom moo di justice, Birahim Diadji Touré?
Non, mënu ko. C'est-à-dire que mën nga li ñu wooye dafa am ci justice nu muy
Il est 7h39.
doxee, dañ la ne am nga ay voies de recours. Voie de recours mooy lan? Atte nga ma ne ma ay la yoon yaa def, man la d'accord, yow li nga ma àttee te wax ni man maa def, d'accorduma ci, naa ko yóbbu ci beneen juridiction bu gën a kawe, muy juridiction d'appel. Kooku ne la ay la yéwén, juge bële di Mambay la mu jugé, man ba ma xoolee ba ci biir d'accorduma ca la mu jugé, ma kase li nga xam ne moom mooy verdict bi moom Mambay joxoon. Mu am li ñuy woowee ay recours, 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 ba fi ñuy naan fu mu mujj mujj mujj, ñu ne la par exemple Cour suprême mooy bu mujj bi muy tëj. Ñu ne la am na cour de cassation boobu ñu waroon wooyee cour de cassation, léegi di Cour suprême. Ñu ne la moom mooy bu mujj, maanaam ñi nga jaar yëpp ñu muy jugement d'appel, ñi nga jaar ñëpp ñu ne ni yow atte bii la Mambay atte woon mooy bu baax bi. Man mi mujj ci attekaay yi di Cour suprême bu mag bi, damay jàpp ni yow na la Mambay atte woon, donte jàll na ci asma, jàll na ci beneen juge bi di Yacine Seck, man mi mujjee ci juge yi, la ma gis mooy yoon yi mu jaar yëpp, la ñu wax yëpp, man loolu laa wax. Kon boobu mooy jugement définitif. Ñu ne léegi définitivement condamné. Bu ñu la condamné définitivement nag, foofu la ñuy bind sa casier judiciaire ne ni diw condamné nañ ko ci nangam nangami at wala nangami weer ci nangam lu mu def. Li ñuy wooyee sa casier judiciaire vierge. Mais tant que amul condamnation définitive, dañ la naan sa casier judiciaire ba fii, comme am na appel, ay appel yoo def lépp dañ koy suspendre. Dañ naan l'appel est suspensif par rapport ak la nekk sa biir casier judiciaire. Je te donne un exemple, muy lu jëm ci par exemple les députés yi nga xamee ni dañ leen tuumaal ni dañoo dal ci kaw Amy Ndiaye Gniby. Ils sont toujours députés parce que ñu ngi laaj ay appel, mais bu amee condamnation définitive, ipso facto dañ leen di radier, dootu ñu bokkati ci Assemblée nationale. Mais comme amul condamnation définitive boobu, ils sont et ils restent encore députés. Et c'est exactement la même chose pour ce qui concerne muy le cas de Ousmane Sonko ou un autre cas. C'est d'abord deux Sénégalais.
Fii ñu toll nii, Birahim, est-ce que dellu ginnaaw mën na mën a nekk des deux côtés? Benn, parce que crédibilité état fu mu nekk dafa taxaw, crédibilité justice Sénégal dafa taxaw ci biir projet. Ndax bu delluwaatee ginnaaw fi ñu toll nii te procès amul, ce qui veut dire que kon am na ci ay dossiers yu bari yu nga xam ne peut-être ñenn ñi ma jot nañu leen téye ci lu ni mel, kon mën nañ leen bàyyiwaat ñu génnaat. Est-ce que tey état bu reculer, crédibilité am du engagé wu ci lu ni mel? Beneen côté bi mooy Ousmane Sonko, est-ce que discours va-t-en-guerre bi nga xam ne moom la tenir dafay firndee ne dellu ginnaaw mënatu ko, parce que moom jàpp na ne bu demee procès mooy candidature 2024 pare na ci, mënul bokk?
Waaw, xam nga, il y a un journal, je pense, il y a quelques jours, je pense c'était le vendredi ou le samedi, qui posait la question: qui a peur du procès?
Du procès.
Ou qui a peur d'une audience publique ci procès bi? Parce que gis un procès, li ci yéeme mooy surtout procès bu mel nii qui concerne une Sénégalaise, un autre Sénégalais, mais un Sénégalais particulier, parce que c'est un homme politique qui a été candidat à la présidentielle, arrivé troisième ci élection présidentielle 2019, qui a un chemin sur le plan politique boo xam ne jàpp ne ni moom la war a def, qui a des militants yu nekk ci ginnaawam, qui a différence bi mooy kooku nga xamee ni homme politique la, siiw, Am loo xam ne da koy yóotu, dañuy jàpp ni luñ ko mën a def tamit mbirum politique da ci lalu. Mais xam nga cas Ousmane Sonko, tu vas en France, c'est le cas de Dominique Strauss-Kahn. Tey bu dul woon coow loolu dal woon ci kawam ci lu jëm ci accusation de viol bi nga xamee ni amoon na moom DSK, kon heure bi duñu wax ni Macron mooy doon président, moom moo naroon nekk président, parce que amoon na sur le plan politique suffisamment taxawaay boo xamee ni nit ñi mënoon nañ ko jël def ko président ak cursus bi nga xamee ne am na ko au plan international, ñu jàppoon ni c'était le prochain président. Mais benn tâche boobu bu ñuul boobu moom moo ko xañ li nga xam ne moom mooy élection présidentielle. Est-ce que ce sera le cas également pour ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko? C'est l'interrogation. Mais vu li nga xam ne moom mooy procès bi nga xam ne fa la jëm inexorablement, ndax dellu ginnaaw mën na am? Justice du dellu ginnaaw, parce que joxe nañu li nga xam ne moom mooy benn mbir ne ni dañ koy yóbbu chambre d'accusation, dañ koy àtte. Du dellu ginnaaw de, parce que yóbbu bañ koy yóbbu chambre d'accusation, foofu amul voie de recours, amul recours. Amul recours mooy mënul ñëw wax ne ni dañ koy yóbbu, dañ ko war a àtte ba pare, wootewaat wala génnewaat beneen communiqué wala def na ne ni finalement dootuñu ko àtte. Ba ñu demee ba ne dañ koy àtte, ba jël tànn ki ko war a àtte, ci biir tànneef bi ñu ne képp ku jàlloon ci biir dossier bi, muy juge muy procureur, bokkatoo chambre d'accusation. Man chambre d'accusation ka may àndal, muy président ba ak ña may àndal ak yooyu, du ci kenn koo xamee ni jàll na ci biir mbir mi ci diggante bi, du procureur bi ko yore, du juge bi ko yore, ñu ngi wax Amat Ba wala amu ci kenn koo xamee ni di nga bokk ci ñi ko nar a àtte ci chambre d'accusation. Donc finalement politique bi moo fi ne, mais reculade, c'est pas une question de l'État va reculer ou pas, mais dafa am ay textes yoo xam ne dañ ko teg, te textes yooyu ña ngi ko voté Assemblée nationale, ñu gis ni am na lu ñu ci war a soppi, ñu yóbbuwaat ko soppi ko. Loo tax ñu naan la am na évolution ci code de procédure pénale, wala ñu ne la am na évolution ci wàllu administration de la justice na muy doxalee. Mais dellu ginnaaw mënul nekk. Ka mën a dellu ginnaaw kenn rek la.
Même bu fekkee dem nañu ba ci procès, comme on le dit, après procès bi, on espère qu'il n'y ait peut-être pas de soulèvement populaire.
Mais attention, le procès, quand on dit procès, mais attention, il faut pas que dañuy jàpp ni procès am na rek dañ koy tëj wala dañ koy condamner. Non, c'est justement pour cette raison que je dis que attention, un procès c'est un procès.
c'est pour ça
Dañuy àtte. Ma ñëw ak samay avocat, ñu war maa layal, mën naa ñëw ci chambre d'accusation, chambre d'accusation ne ay la yéwén lii ñu ko toppee nii yëpp, muy moom, muy y a une autre dame là, Ndiaye, ki moom Sweet Beauté. Man li ma gis daal ca la ma xool yëpp, wax dëgg fa neex Yàlla, mënoon ngeen ko sax bañ a indi ci man, parce que amul dara.
Yaakaar ni moom bu demee procès moo tax peut-être mu tenir propos yooyu nga xamante ni moom la amee démb.
Tu sais pourquoi est-ce que le procès
Encore une fois, pour rappeler que defar na lii, pare na nii, moom it fi mu ne gatsa gatsa comme on dit.
Seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel.
Mais su fekkee ni tey moom jàpp na ni deful dara.
Waaw.
Ana lu muy bañ?
Waaw, seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel.
Très bien.
Am na loo xamee ni tey Birahim Touré siiw wala xaw a siiw, bu doon sagoom liñ naan sutura du feeñ. Nit ku nekk nag am nga say défaut, am nga say taar, am nga loo def, am nga loo xamee ni li Youssou Ndour doon wax naan bu guddi gi doon xaw ma lan doon bëccëg dina xumb lool. Di nga gis koo xamee ne day jàpp ni attention, ñu ngi woon ci guddi, maa ngi woon ci sutura, waaye ay la yowén suñu yóbbee mbir mi ci kanamu ñëpp, sama sutura xaaweeku, ndax maa def wala defuma. Mooy li ma wax léegi, seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Donc sur le plan politique mën na am benn conséquence
Merci beaucoup Birahim Diadji Touré. Donc mi ngi ni fi mu ne waxtu bi dab nañu. Asma Khadija, peut-être dañuy jàll ak Mame Mbaye Ndiaye ci revue des titres yi, 7h47 moo jot.
Mi ngi noonu, Mame Mbaye Ndiaye ñëw ak ñun ci li gën a fës ci yéenekaayu biir réew mi. Xam naa da koy bi réew biti réew. Biti réew bokkagul de, ah, war naa bokk nag.
Biti réew war na bokk, parce que biti réew tam la fay xew bari na de.
Parce que biti réew ñoom ñuy bàyyi xel.
Ñuy bàyyi xel.
Ñun tamit ñu leen di bàyyi xel.
Parce que ñoom France ne dégg naa ñu ngi doon def seen manifestation ndax retraite bi ñu bëgg a yóbbu xaw ma ñaataat, d'accord duñ ko.
Mi ngoog de, d'accord ñu ko kay.
Biti réew si la bokk.
Biti réew si la bokk.
Pape Bokar dem fa doon dem, ñu sànni koy lacrymogène yi nga xam ne ni nee na yooyu moo gën a sax fuuf.
Pape Bokar Diallo, 18e arrondissement. Sous préfet Djibi Diallo, xam naa gisagul yooyu quoi.
Gisagul.
Lacrymogène yooyu nga xam ne Buñ la ko dee dóoree daal day doy waar.
yu saf yooyu. Ah.
Coro bu kunun, maa ngi lay nuyu bu baax. Ñu koy nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu fajar gu jot. Ñu koy door wax nag yéen kaay groupe des médias di La Tribune, ni nga ko waxee Asma. Dafa ñëw fa ñëpp ñëw tey jii ci yéene kaay yi, mu di meeting bu mag ba nga xam ne njiital Pastef Ousmane Sonko daf ko woote woon démb sa Kër Massar. Jël benn bayal duy ko ay nit ba mu fees. Moom nag foofee jot na fa yëkkati ay kàddu, mbooloo mu bari na, mu fëgg dënnam xamal leen ne kon ñaar moo mën a am. Magistrat yi buñ ma jegee, buñ ma laal, nañu xam seen place. Benn ñaareel ba moo di procès da ngeen koy dégg rek waaye du am.
Ah.
Procès kenn du ko fi tëggee. Boobu ñi ko def seen xalaat nañ ko génne ba mu set. Nañ ko raxas ba mu set. Procès moom dañ koy dégg rek waaye du fi amee. Yéenekaay bi ñëw ba tey ci mbirum procès, mbiru Sweet Beauté. Nee nañu nag ka nga xam ne moo am la lourde ta Fabrice. Aca yegsil, aca kaay yegsil, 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 toogal, toogal, toogal. Sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, toogal.
Sëñ bi yegsil.
Sëñ bi ngemaa, toogal, toogal, sëñ bi, sëñ bi, toogal, sëñ bi ngemaa, toogal. Xoolal moom soj bi moo ko jàpp fu mu nekk.
Soj bi da ko sonal massa.
Alors kii nga xam ne nag moom la ñu dénk dossier bi, dossier procès bu rëy boobee nga xam ne ñëpp ñu ngi toog di ko xaar, moo di Abdoulaye Ba. Fu mu nekk nii Abdoulaye Ba lañ wax ne kon moom mooy ki ñu dénk procès bi, moom moo war a nekk juge bi war a àtte Ousmane Sonko ak Adji Sarr.
Mooy.
Juge bi war a àtte Ousmane Sonko ak Adji Sarr, Abdoulaye Ba lay wuyoo. Léegi xam nañu tur bi parce que doon nañ ci wax ay Amath Sy, defe naa moo jiite woon tribunal bu Tëngéej et tout ça. Cette fois-ci nee nañu léegi yéenekaay bii di Tribune nee na kon match bi tas na, xam nañu mbir yi moo di Abdoulaye Ba moom la ñu dénk li nga xam ne moom mooy dossier bi. Xanaa kon loolu léegi wax ji jeex na. L'évidence laata ñu ciy ñëw, ñu ñëw ba tey ci critique. Critique dafa ñëw ci njiital Pastef moom mi nga xam ne nee na coow li moo di jaay na bakkanam Macky Sall. Macky Sall moom mi naka nangoo jaay bakkanam, moom la wala président Macky Sall. Mame Mbaye Niang nag nee na ko li ngay wax noonu ay waxi kese la, la woon woon ni na.
Won ni na.
La woon woon ni na. Boo nee doo wuy ji da fekk rek da ngay nelaw, mais boo yeewoo di nga xam ne da ngay wuy ji. Du samay kàddu, Mame Mbaye Niang mooy wax. Sonko pris dans les filets de Mame Mbaye Niang, tax nag Mame Mbaye Niang may ko dara. Nee na ko tentative yi ngay def nii, kàddu yi ngay yëkkatee, tout ça, dossier bi nga bëgg a étouffer du fi jàll. Manul ne. Ousmane Sonko nee na ko nag nous allons nous battre à la accu amul seral. Raag ba naaw li Fabrice di wax. Raag ba naaw moom loolu la woote.
Li ñu am jël.
Lu ñu am jël, waaw.
Na yem seen diggante ñoom ñaar.
L'Indépendant ne kon nag comme moom lu mu am jël, defar na testament ba noppi. Bind na ay bien wam, ku si nekk xam na la mu lay jox njabootam. Pour bés bu de bés bu nga xam ne rek bakkanam des na ci événement bi. Du samay kàddu nag. Ousmane Sonko à Kër Massar, j'ai déjà fait mon testament. Nay leer, nee na testament moom bind na ko ba pare, donc amatul dara lu nga xam ne mu ngi koy ragal ci mbir mi. Ousmane Sonko mooy wax ba tey de ci Le Quotidien. Le Quotidien laata ñu siy ñëw, dañuy des ci mbir mi ba tey. Ci mbir mi ba tey, j'ai déjà fait mon testament, ñu gis ko ci 24 heures, loolu la Ousmane Sonko wax. Personne ne va se jouer de nous ou nous imposer la force. Nee na terminus bi nag yegsi na. Président Macky Sall na xam ne ni yegg na ci terminus bi, na rucc caabi jox ma ma toog ci volant bi.
Non mais Mame Mbaye.
Waaw.
Lan mooy question bi? Lan moo xew exactement?
Procès.
Ay waxu bakkane, ay waxu kii, ay waxu dem ba jeex.
Waaw.
Lu xew?
Mooy Procès, waaw.
Procès.
Dem taxaw layoo.
Waaw.
Kii moo tooñ, tooñu ma, samay preuve ngir noonu, li du say preuve, samay preuve ak nii, ñu xool ku def, ku deful, après ku nekk dem.
Kan moo ñam, kan moo ñamul?
Waaw. C'est que moom Fabrice day utiliser gros mots.
Kan moo tuumaal ak kan moo.
Ak kan moo lekk ak kan moo lekkul?
Waaw, en tout cas Abdoulaye Ba moom la ñu teg pour mu arbitrer. Abdoulaye Ba moom la ñu teg ngir mu arbitrer. Yéen kaay bi 24 heures nekkoon nag loolu la Ousmane Sonko di bañ, moo tax nee na def na testament ba noppi te du dellu ginnaaw. Du samay kàddu.
Loolu yëpp ci procès bi la.
Ci procès bi la. Waaye nag Direct News dafa ñëw ci Mouhamadou Lamine Massaly, tontu na Ousmane Sonko, nee na ko yow bu yeboo nga xam ne am nga intérêt dem wuyu ji. Mbir mi ñu toll nii, procès bii, am nga intérêt dem wuyu ji te xam nga ne da ngay wuyu ji benn. Nee na ko yow ci boppam cohésion sociale dañ ci bëggul dara, foo fekk mbégte def ko dëj. Du samay kàddu, Mouhamadou Lamine Massaly mooy wax. Nee na la xewoon 2021 nag bu la wóoree ne jeex na, loolu c'est caduc, dootul amati.
Bee boo nga xam ko. Yaa ngi woote mortal combat, waaye bee boo nga xam ne mortal combat boobu 2021 la woon. Bii deuxième vague du fi am. Mouhamadou Lamine Massaly mooy wax ba tey, moom moo tontu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nee na ko nag wax fa dëgg neex yàlla, préparé na moom son armée, mobilisation exceptionnelle. Donc moom dajale na ay nitam. L'Observateur, Réew mi quotidien ne coow li, coow li, coow li, nañ ko waxtaanee suñu biir rek. Procès bi, bu fekkee ñi neen ay fan zone dañu bëgg, ñi ne nañ ko def direct. Abdoulaye Seydou Sow nee na nañ ko def public, na lamp yi tàkk, na ñëpp seetaan, bu dara umpe. Waa ji professeur Iba Barry Camara bu université Cheikh Anta Diop nee na nañ ko def rek potum biir, nañ ko def procès bu nga xam ne huis clos, ña nga xam ne ñoom la soxal képp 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 ñu nekk ci biir. Ndax kat buñ ko defee public, bien boo ngeen xam ne dina am ay révélation yoo xam ne ni uwa lay doon.
Ndaw lu ñaaw.
Loxo bu si loxo, maanaam loxo dina dar gémmiñ. Do samay kàddu.
Décider ci loolu.
Ah.
Président chambre criminelle.
Président.
Chambre criminelle.
Moom mooy décider loolu.
Mooy décider ndegam c'est un procès ndax mën nañ, ndax dañ koy def huis clos. Maanaam boo xamee ni ça ne concerne que ni ñuy woowee les belligérants wala l'accusé et l'accusatrice. Wala yooyu ak seeni avocat.
ak seeni avocat.
Mën na moom mën na juger ne ni ak fii ñu toll ak ni mbir yi demee. Parce que le juge, il reste quand même un citoyen sénégalais boo xamee ni day sóoraale ci biir ay la may def. Ndegam mën naa am ay conséquences ak yu ni mel. Mën naa juger ne ni nañ ko yemale ci huis clos. Mais le procès, par essence, il est toujours public.
Public.
Public nag ne veut pas dire que da ngay jël say caméra teg ay fan zone comme on dit, non. Mais ouvert au public, maa xam ne mën na ñëw assister.
Ku bëgg ñëw seetaan, ñëw seetaan.
Mais chambre criminelle, ñaata yoon nga toog sa correspondant à Kaolack wala à Thiès ne la am na, ubbi nañ chambre criminelle wala à Saint-Louis, ñëw di la jox li ñuy woowee les minutes de l'audience, parce que dafay ñëw fekkee ko toog en tant que journaliste. Mais à huis clos, su fekkee ni le juge décide que président au chambre criminelle bi ni huis clos lay doon, kooku même journaliste sax du ci ne, ñoom seen biir lay doon. Après mu àtte àtte.
Mais oui, mais il y a aussi Adji Sarr qui demande à ce que le procès soit public.
Ouais, mais C'est son droit.
C'est son droit ou c'est pas?
C'est son droit.
C'est son droit.
Bu ko neexee demande procès public.
Ku ci nekk am nga sa droit.
Mais maintenant, celui qui dit qu'il ne va pas répondre, est-ce que c'est son droit?
Mais c'est son droit. Parce que
De le dire, de le penser, mais de pas le faire.
C'est son droit. On est
Droit bu ko neexee du
À ses risques et périls.
À ses risques et périls may wax, mais c'est son
lu ko ci mën a fekk nag après loolu, mais moom bu ko neexee mu du.
Kon maanaam tey bu wuyuwul ñu jël si ko réew mi, bu fekkee dafa am xëy na tuuti jaxasu jaxasu bu si am, ce sera sur sa conscience.
Dina ci am wàll.
Wàll bu rëy.
Waaw.
Dina ci am wàll, bien sûr.
Mais oui, mais et à ce stade, est-ce que réellement on peut penser ou considérer qu'il y a la main du pouvoir dans cette histoire?
Il y a quelqu'un qui me dit il y a un instant loo xam ne c'est assez logique aussi. Bu fekkee ne Si aujourd'hui, parce que il s'agit d'un procès qui a été renvoyé en chambre criminelle.
À ce stade.
Donc c'est un peu comme li ñuy woowee cour d'assises.
Oui.
Léegi bu fekkee ne chambre criminelle la, Mame Mbaye, pour ça sama kanam.
Ah, sama bopp.
Non, man en fait.
Bu dee waaw, je t'explique l'aspect politique. Waaw, non, je t'explique très rapidement ci l'aspect politique. Si par exemple, parce que d'habitude, combien de personnes sont aujourd'hui détenues? Combien de personnes sont aujourd'hui détenues dans des prisons au Sénégal, accusées de meurtre ou de faits criminels yoo xamee ni chambre criminelle moo leen war a àtte, qui sont restés un an, 2 ans sans taxaw, lu ñu wooyee dem taxaw devant la barre pour ñu àtte leen? Bu fekkee ne dañoo précipité mbir yi, ne ni bon, chambre criminelle lañ koy yóbbu, léegi nañ fexe àtte ko avant 2024, nañ ko àtte léegi daar daar daar, les gens pourraient soupçonner légitimement que mbirum politique a ngi ci, parce que bu dee dañ ko àtte daar daar ci chambre criminelle, àtte ko ne ni dañ koy teg daan daar daar ci chambre criminelle, kon loolu mooy élection présidentielle 2024, yow doo mën a bokk parce que sa dossier ngi fee ca
Mais le temps de la justice n'est pas le temps des
Voilà, justement, je voulais conclure par ça. Yow sa temps, temps wu Asma, temps wu Yacine wala bu Mambay bokkul ak temps wu justice. Ñoom dañoo yore seen temps bopp. Ñoom ñooy xool moom chambre, président chambre d'accusation ak procureur ak ñi ñu àndal, kañ lañ koy àtte, ban condition lañ koy àtte.
Ayca, ba tey des na, am na am des nañu 3 minutes. Yaa Bàyyi ñu wax yow.
Des na. Nañ dem.
Non, mais c'est que li ñu non, mais c'est que li ñu wax aussi dafa am solo. Ah oui, dafa am solo parce que non, parce que il faut ñu considérer benn affaire, c'est que Sonko li muy def, Bataille de l'opinion la.
Waaw.
Mais justice yoonam ne.
C'est de bonne guerre.
Waaw, bataille.
Mais nag neen li ngeen fi wax nii yëpp, Ousmane Sonko nee na moom calculé wul lool. Loolu seen wax.
Moom kay yoonam
waxam moom. Moo def na showam démb te nag bind na testament am. Nee na ragalul loolu de. Moom bind na testament am ba noppi. Bien boo ngeen xam loolu. Yéen kaay bi L'Observateur dikk na ci ba tey. Vox Populi daal di ko cay feelu. Nee na moom yegg na terminus. Président Macky Sall yegg na terminus. Na xam ne nag 2024 fii la mën a yem. Duñ yeggaaf moom 2024. Yegg na terminus, na wàcc, na wàcc.
Waa Léegi yoonu justice anamu ci lii?
na wàcc volant bi, jox ma caabi ji. Kan, Ousmane Sonko?
Ay wàcc.
Ousmane Sonko nee na yaay xalaat loolu, mais nee na xalaatul loolu quoi. Moom xalaat loolu. La Diop nag nee na si bu fekkee Sonko dafa bañ ne du wuyu ji, bee boobu xam ne dañu koy jëli ji. Loolu moo amul wiiri wiiri, amul jaari ndaari. Le combat à mort, deuxième vague bi kon ñëw na.
Et
Combat à mort la woote, mortal combat. Bés bi yéen a kaay nekk dëgg la kay, mortal combat la woote, ndax nee na soit bakkenam la wala bakkenu Macky nay leer. Ablaye Seydou Sow ci bés bi le jour nee na wax ji mooy procès bi dañ ko def public, nañu ko ubbi, ñëpp nañu ñëw. Du samay kàddu, Ablaye Seydou Sow mooy wax ba tey. Ñu jàll ci Le Peuple, dafa ñëw ci société civile bi. Société civile bi, yéen kaay bi nee na ndey ji seex la ñu war a tëddee, maanaam tëddee njaaxaanaay. Mais dañu gis société civile boo xam ne nii neexul ba neex, waaye dañoo rax, dañoo cuubu di wut fu ñuy féete, fu ñu dul féete. Saa su ne nga gis koo xam ne dafay wote société civile ba mu neex la, nga jékki-jékki ne maa ngi far fenn, am coloration politique. Nee nañ loolu moo fi war a mën a jeex. Du samay kàddu nag, Le Peuple moom moo woote loolu. Ñu jàll ci L'évidence. L'évidence dafa ñëw ci AFP, moom it yëngu na de. Moustapha Niass war na xoolaat parti bi. Parce que nag ñu ngi ko koy fàttali, nee nañ ko 2019 yaa fi waxoon ne AFP day am candidat. Ñu ngi la koy fàttali. Yéenekaay bi dikk na ci, nee nañ présidentielle 2024, waa AFP yëngu nañ ñu, nee nañu nag faw ñu am candidat 2024. Ab ndaje la ñu woote woon di xam ne kon seen bëgg-bëgg moo di Alioune Sarr nii nekk candidat 2024. Tuuti wax jëf lu bari, nee nañ kenn dégg ko si benn détail, traînéwul benn casserole. AFP am nañu candidat bu mat candidat, moo di Alioune Sarr. Woote nañu seen ndaje, am na ñu nga xam ne ñi ñoom ñoo ko investir foofee sa diwaanu Kaolack. Kon Saloum nee na AFP 2024 li leer ba leer mooy dañuy bokk, te bu ñuy bokk Alioune Sarr mooy nekk seen candidat. Yéen kaay daal na ciy dikk. Ayca ko ñu jeexalee Odia, daanaka 8 heures jot na. Odia dafa ñëw ci Ousmane Sonko ba nga xam ne démb dafa ñëw Kër Massar, daal di koy akimoo. Léegi nee nañ tuddutul Kër Massar, Kër Sonko la tudd léegi, ndax nag wane na fa dooleem. Nee na pour meeting de Kër Massar, j'ai cassé la baraque. Waaw, nee na foofu noonu toj na ko rajax, li maytu ma dikk ñaa wax.
Waaw.
Yérim Seck naka man it maa ngi koy toj rajax si samay poste. Waaw, te boo wax yebe bu yeboo nga xam ne bii di ñëw, deuxième vague bi moom it dina ci boole bus Dakar Dem Dikk, tata yi nga xam ne toj nañu ko. Goro national nag nekk nag lu njiit njaak transporteur yi ñoo di njaak, ñoom dañoo waxoon ne dañoo grève, te pourtant ñoo doon andi nit ñi, import export bi. Ay te kon asma foofu.